Fils de Serigne Sidi Mokhtar Mbacké, Serigne Bara Gaydel, lendemain màggal lay génn chaque année. Àdduna di xaar discours am, àdduna di xaar génnam ngir pertinence, ngir ñeme dëgg, waaye ngir remarque yi nga xamante dina ko def saa su ne bu màggal gi génnee. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, màggal nañ ci jàmm, alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye ñi ngi Touba ba tey, ñi ngi sàmm, ñi ngi biir pencuk Serigne Sidi Mokhtar, toog ak sëtam wi, toog ak xaritam wi, waaye toog ak sët wi nga xamante ni tey bu waxee benn yoon la ci at mi, lendemain màggal lay génn wax. Waaye bu waxee discours bi dañ koy reprendre at mi yëmm, ndax dëgg gim ciy àndal, ndax fulla geeg fayda gi, waaye ndax Pastef gim ciy àndal. Serigne Cheikh Bara Gaydel la moom lañ toogal tey, waaye dañoo gis màggal gi am lu mu àndal, mel ni puukare daf cee bokk, mel ni wanew daf cee bokk, mel ni sax concurrence dafa am ba ñii naan sondage daf ciy am ci màggaluk maamam gi. Sëñ bi am nu mu gisee wax jooju, waaye gis na ni am na sax loo xamante ni mënees na koo moytu ci biir màggal gi, ay ngëneel la. Gis nañ nag premier ministre Ousmane Sonko jóge fële ca Turquie ànd ak i résultat am, ñu gis le président Bassirou Diomaye Faye ca at ca bés boobee sax daanaka la ñëw seet si Serigne Sidi, Serigne Mountakha, xalif général des Mourides, yàlla na fi yàgg. Waay sëriñ bi ci dem ak dikk googu sax am na baatin bu ci feeñ, ba ci choc yi nga xamante ni am na ci accident ci yoonu Touba bi. Am na sëñ bi ay ñaan wala sax mbir yoo xamante dafa feeñ ci choc yi, am na yoo xamante ni yu bëri du neen, am na luñ ci war a def. Balaa boobu dañ koy bàyyi Serigne Cheikh Bara Gaydel, le petit-fils de Serigne Sidi Mokhtar, mu nuy mbokk internet yi koy seetaan. Cheikh bi, bismillah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Wa raddallahu lasina kafaru bi xaysihim li yanaalu xayra wa kafallahu mu'mina alqitaala wa kaana llaahu qawiyyan azizan. Abadan bila nisaa'in wala xilaafin wala jidaalin wala miraa'in bayni wa bayna ahadin, amin yaa rabbi jaay sidna Muhammad. Maa ngi ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke, suñ borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér. Yéene gi mu am ci yoonu si Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul, yàlla may ko ak tal ak fekk ak wér ba mu liggéey lépp. Di ñaan yàlla sama borom Cheikh Sidi Mokhtar Mbàkke, suñ borom yokk leen tas ci barkeem. Di nuyu yéen waa Allô Sénégal, waa biti réew, góor, jigéen, ma ak ndaw, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëñ bi, balaa maa dikk ci xew-xewu màggal geek li ñu gis ci màggal gi, dafa am mbir moo xamante ni da nga taxaw ci digg Sénégal wax ko ay at a ngi nag, gisaguma ku ko weddi, muy gis lu ñëwagul yaa ko dàq ci réew mi. Gis lu ñëwagul, def nga ci ay preuve, war nga ñu ci ay résultats, waaye seetal nit ki wax ko ci biir ba ci feebar bi nga xamante ni mi ngi ko doon nëbb wala sax yëggagu ko ci yaramam, nga yëgal ko ko, sëñ bi.
Xam nga dafa am loo xamante ni damay faral di wax lu baree bari ni yàlla suñ borom mooy maye, te yàlla suñ borom am na rab bu mu bind bu tudd hu rab bi day fori ba ñëw xool doom yi ñu suur këll. Kon bu la yàlla bu la yàlla mën naa maye lu ne, war nga ko gëm. Adduna nag dafa toll foo xamante ne xel yi dafa nëx ba noppi lëndëm xumaat ba daanaka lu baax loo gis ci feneen furul ki da ngay jàpp ni ay nax la wala leneen. Waaye ñun dañuy boromi baatin, di ay sëti walliw. Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke, Ab taawam di sama waajur, dafay faral di wax ni xonq naa waaye duma liir.
Waaw.
Dara àdduna jëratuma di wax ci àdduna loo xamante ni mbiri àdduna la wala bëgg lu ma am la, déedéet. Yàlla dama fee wàccee ngir dimbali jaam ñi. Ajo jaam ñi nag ku ko nar a faj faw ngay dégg lu baax, di dégg lu bon, di dégg saaga, di dégg leneen. Ñun nag yàlla dañoo teel a tàggat ci yu mel noonu, ba tax yooyu yëpp lijjanti wuñ ko. Képp ku yàlla nar a booleeg man wala képp ku sa aajo narut a faju, li ma koy faral di waxee, doo xam Cheikh Bara Gaydel. Barke Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké.
Ba ci ki nga xamante ni sax dafa bëgg ñu xoolal ko ay mbiram, lu ci lënt ak lu ko tëj ak lu ko um ak lan moo def, lan mooy tax, ban yoon la mën a jaar pour mën a am alal.
Xam nga nit ñëpp dañoo dem ba, wala li ci ëpp dañoo dem ba déclassé wu ci wàllum seet ak li ci xaar, fekk ñi ngi gàllankoor seen bopp. Gis nga doomu aadama, yàlla bind ñu nun dong, dañoo bind ak i jinne, ñuy jaxasoo jinne yi, di dema di ñoom ci marché yi, di dema ndaw di ñëw. Soo gisee sog yi wala yu mel ni ay accident jekk-jekk nga am ci lu bette, xamal na yàlla bindu ñu dong, dañoo yàlla dañoo bind ngir ñu ànd ak ay jinne, ñooy demandoo, ñooy dikkandoo. Moo tax nit ki war nga binduloo tamit ay rawaan ak i rab yoo xamante ni chaque jour da nga jaxasoo ak ñoom. Loolu nag day faral day jar yow sa jëmmi bopp, yow mi bëgg a gudd fan wala nga xam sa bëgg a jëm kanam wala nga bëgg a raw say maas, da ngay fexe bay seetlu yow sa jëmmi bopp di xam lan mooy sab sarax nga koy def. C'est importance doomu aadama da cee am. Wax naa ni toog naan du ma seetloo ci, dem naa ba sonn, sëriñ si xamul dara, bokk na ci màndargay xar. Loolu na leer. Man nag damay faral di wax ne yoruma xam-xamu gone, xonq naa waaye du ma liir. Bi ñu sax bali fa la ma fekk, moo tax tell ji jaaxalu ma. Wax naa ba tey ni seet ak listixaar Fii ci réewum Sénégal, man Cheikh Bara Gaye dal, barke Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, kenn mënu ma ci. Seet ak listixaar laa wax. Wax la ba wax la, wax naa la su ma xasee seetal ci at mi.
Waaw.
Jërtul ngay dem di seetlu ci feneen. Sarax boobu mën na laa téye ren ba déwén ak sa njaboot sàmm la. Ubbi say bunti wërsëg ci kenn dootu la mën a yàqal. Sama seet ak sama listixaar amul ci réew mi laa la wax ak biti réew. Loolu na leer.
Mais dafa am lu ñu daan fekk ci kër gi te fekkuñ ko fi ren. Daaw fekkoon nañ ko fi muy ndomb ak milliardaire. Gis nañ nag ndombaloo génne wala mbir moo génne ñu piraté ko, waaye ndomb ak milliardaire damaa gisagul ku ko piraté ndax dañ koo sañagul.
Xam nga liy jafe-jafe bi mooy dama yoru xam-xamu gone. Man walliw damaa yar. Muy Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké. Sol ci man xam-xam ba ma fees dell ci wàllu baatin. Ba ma fekkee ma toog ci biir mbooloo, boo dee borom xam-xam wala borom gis-gis, da nga xam ni kii xale buñ sol yàpp mag la, noonu la leer. Te dama wér ni am na samay maam lañ ma bàyyee.
Wallaahi.
Ak xam-xam bi ma gëstu ji ba xam ko. Am na ci loo xam ñëw ma ko sax nekk di wax. Ndax Sénégal moo toll foo xamante ni.
Waaw.
Adduna laay wax. Moo toll foo xamante ni xametuñ borom xam-xam, xametuñu baadoo la, xametuñ ko baax, xametuñ ko bon. Parce que foofu la jamono toll. Léegi nag bu jamono toll foofa, yow borom xam-xam bi yaa am sa fulla ak sa fayda sa bopp. Nga xool ñi nga mën a dimbale, ànd ak ñoom, composé dimbale leen ci Yàlla tax, seen wàllu wér-gu-yaram, seen wàllu am-am, seen wàllu jafe-jafe, seen wàllu yàqu-yàqu, nga jàppale leen ci ngir jëm Yàlla suñu borom, ngir xam-xam bi la Yàlla dénk. Man foofu laa toll. Mais tollatuma ci ay mbir, ndax lépp lu Yàlla di maye ci àddina,
Waaw.
doomu adama di daw di ko wuti. Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke sama maam defal na ma ko.
Ndeysaan.
Amul lu may daw di topp ci doomu adama. Wax naa ba tey ni képp ku mas a taxaw ne maa dimbali Cheikh Bara Gaye dal, këram yi mu am, daara yi, jumaa yi mu tabax, képp ku ne maa ko benn taalib bu sukk jébbal ci man, taalib yi sukk jébbal ci man nekk nga romb leen fii nii.
Waaw.
Amul kenn ku ma mas a jox dara ne la lii maa ko def sa jàkk ji wala maa ko def wala nangam nangam. Taalib yi samay taalib maa leen dimbali man.
Allah.
Secret ba nag sama maam Cheikh Sidi Mokhtar fa la ne. Te jox na ko sama jëmm ji te bëgg naa ko partager jàmm Yàlla, loolu na leer.
La ilaha illallah. Mais moo tax liñ la gën a spécialisé wala liñ la gën a xamee bokk na ci cabinet bi. Cabinet bi nag ñaar wala ñetti produit lañ ciy jël tey. Bii nga njëkk a yëkkati mooy fas gi nga xam ne da nga koo donn ci sag maam, ñëpp d'accord la ko, ñëpp nangul la ko.
Fas gi wax naa la ba tàyyi ni bëri na ay gone yu koy joxe nag, du ma ci nekk di ci débawaat, waaye ñi ko takk xam nañ fas gi gan ban saaru fas la. Fas gi maa ko doon sama maam Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké. Fas gi li muy faj néew kattan moo ci gën a tuuti. Na nit paralysé nekk ci hôpital yi ay at, dem ba bitim réew di xoolee boppam, ñëw ñëw wérut, na takk fas gi takkale ko loolu noonu. Paralysé, ndiggu li metti, lekk gu bon da koy dindi ba mu set wecc doomu aadama. Fas gi du xam-xamu gone, xam-xamu mag la. Maa ko doon sama maam Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké waxtu takkusaan ca Touba Guy Mbind, loolu na leer.
Li muy faj néew kàttan ci gën a tuuti, waaye hémorroïde, ndoxum siti ba ci néew kàttan itam am na ay produits yoo leen génne.
Produit bi mooy faj wàllum ndoxu siti, di faj hémorroïde, estomac ak diabète. Po bi yéen ñi may laajaat di ma woo, jot gi daa amut. Kuy woote jotoo da ngay envoyé vocal wala nga bàyyi message, waaye nit ki mënoo tout le temps di wuy téléphone di leerluwaat. Day ni def, day ni concentré wu ci émission bi, diw li ñuy wax lan la. Dama ni produit bi mooy faj wàllum ndoxu siti, hémorroïde ak ballonnement, day faj diabète ba mu set wecc moom produit bi.
Waaw.
Produit bi képp ku Yàlla dimbali sa awra ndaw wala mu gàtt wala nga xeeb ko, boo ko ci diwee balaa mat une semaine dana di dana dëgër ci delluwaat te amul benn effet secondaire. Foofu laa jëm.
Mais daan nga génn nga yeneen yu bees de tey.
Bii wàllum néew kàttan la. Néew kàttan bu jeexee da nga koy wutuwaat, wax naa la.
Bii mooy ngemb dem bëre ji.
Daan ñibbisiwaat. Benn mooy fas gi nga xamante ne mooy faj wàllum néew kàttan ba mu jeex takk doomu aadama, waaye bii nii moom da nga koy naan mu jeex nga dem wutuwaat ak Cheikh Bara Gaye dal wala keneen ku mel Cheikh Bara Gaye ko koy jaay.
Bii maanaam bu mbër mi amee combat nga koy jox mu daal di ñëw bëre daan ñibbi.
Waaw, moom fajut néew kàttan ba mu wér, dalay da nga koy naan faj sa soxla dem dox yeneen, su ëllëgee bu jeexee nga dem wutuwaat ko. Say wax day leer.
Mais sëñ bi, wàllum alal, ndax réew mi bën am nga ñoo ci dimbali, wax nga léegi say taalibe yaa leen dimbali, mais am na ñoo xamante ni mënees nañ leen a dimbali ci wàllum alal, ndax jamono ji dëgër na, umu nañu, tëju nañu.
Li ma la wax sànq laa lay waxaat, nee naa la alal, wàllum alali àddina ji. Man Cheikh Bara Gaye ba ma juddoo ba léegi mosuma fàttali ko fu ma nit dimbalee ni ma lii maa ko dimbalee.
Te loolu baatin moo nekk ci biir.
Loolu mbiri baatin la ak kurus ak xam-xam bu leer nañ ak sangat. Képp ku Yàlla dimbale nga am jafe-jafe àddina.
Waaw.
Wala nit yore la ay millions, waxuma la ay milliards, waxuma la ay millions de, ay milliards. Nit yore la ko. Wala nga dem ba sa liggéey commencé yàqu, mu wóor na liggéey baa ngi sooxe, mi ngi dem. Wala ay nit ñu bari am teg la soog ngir jafe-jafe boo teg sa diggante ak ñoom. Ndax day am. Day am ñoo xam seen société yi Dañuy dem ba yoral ay nit ay bor yu baree baree bare. Dañuy mujj jaay seen entreprise ba def ko ci ca du tax bor yooyu fay. Képp ku Yàlla dimbali ñooñu sonal la ci ay wàllu coow wala nga ragal dem ak dikk, waxuma ragal yoon, ragal dem ak dikk, parce que dem ak dikk moo gën a metti fuuf ñu tëj la kaso. Képp koo xam ne Yàlla dogal na loolu arrivé la, bu dikk Cheikh Bara Gaydel ma dindi la ko 48 heures.
Mooy 2 fan.
Ak coow lu mën di doon ci àddina, boo ñëwee ma dindi la ko ci 48 heures. Te du ma jëflante ko yàkkamti, du ma jëflante kuy sikki sàkk. Samay garab képp ku koy jël sa xel di sikki sàkk dana am ak li ma ñaan dana nangu du nangu, jël nga ko jël si. Yorum xam-xamu gone. Garab yi bari nañ ci àll bi lool waaye dañoo wute.
Waaw.
Dañ garabu kadd, garabu siddéem, new, guy ba ndar kese ba mango, lépp da koy gis ci àll bi. Leen lu ne ak njariñe boppam. Doomu aadama yi noonu lañ mel.
La ilaha illallah. Mais wàllum kaaraange itam mënees nañ cee waxtaan. Wàllum kaaraange ak wàllum këyit, ñaar yooyu laa bëgg ñu tënk ko laataa ñu dem ci actualité.
Xam nga kaaraange dafa bokk ci doomu aadama. Ci li nga xamante ni mooy tax mooy cëslaay ba doon bâtiment bii ñu nekk nii.
Waaw.
Fondement bi mooy kaaraange gi. Dafa am loo xamante ni doomu aadama da ko war a jug di ko def ci boppam tout le temps. Parce que àddina dafa tëradi. Dañ lay fekk sa biiram néeg ngay jaamu Yàlla. Ñu fexe ba sosala lu ne weng loo xamante ni kenn du ci man dara. Fexe ba asi gor koo xamante ne def na lu ne ci lu baax. Ñu fexe ba yàq ko ba àddina bi yëpp xeeb ko. Dafa am loo xamante ne nag li ko waral mooy sàggane sa bopp. Nit du sàggane boppam ci wàllu kaaraange. Mag ñu baax ñi. Ki waraloon bis bi dem muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Lim gënoon a ragal ci àddina mooy cat ak làmmiñ. Cat ak làmmiñ.
Waaw.
Ba ay xasida yu baree bare mu ko ciy tagg, lu ci mel ni ay Matlaboul Chifaay, lu ci mel ni ay xasida sindiidi, yooyu yëpp mu ci muslu saytaane, di ci muslu cat, di ci muslu rab, di ci muslu lépp luy yàq. Sëñ Tuubaa da jël muslu ci loolu. War ngeen xam ne kon loolu amul ku mu tëj ci àddina. Gis nga rab ak yàq-yàq moo dee yam. Amul ku munta arrivé sa àddina. Yàqu-yàqu ak dee ñoo yam.
Waaw. Waaw.
Ku jàpp ni mënu la arrivé sa àddina yaa ngi nax sa bopp. Loolu nag nga teel a jug sa bopp.
Waaw.
Dem ci Alxuraan xool la ngay saafara. Wala nga dem ba xool say sarax, lii nii moo lay fanqal lu baree baree bare. Sarax jëruñu xeeb. Waxuñu la heure boo génte dem saraxe, loolu day tëj nit te day gàllankoor ay doomu aadama.
Kon waroo xëy rek dem saraxe ji.
Gént dem saraxe ko noonu, loolu da lay tëj, day indi ay gàllankoor yi àddina. Demal nga seet lu ji ci ko mën a seet te mën a ñaan, mu xool la say sarax nga génne ko, taqale ko ay jafe-jafe yaa sa njaboot.
Yàlla xam na. Mais sëñ bi, dañoo gis démb ci màggal gi, puukare sax lañ ko mën a tuddee, ñu baal ma ci ñenn ñi, waaye gis nañ solo goog summeeku, gis nañ cakkaay, gis nañ yàggaay yu geeg yu ne ci biir màggaluk Serigne Touba ak Xaadim Rasul.
Màggal gi daal sañ naa cee wax ndax sama màggal ak maam la Cheikh Sidi, sama màggal ak maam la Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul.
Waaw.
Serigne Touba, ndax sama diggante Serigne Touba, Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul.
Waaw.
Sama jëmm ji mooy quatre personnes, kon war naa wax ci màggal Serigne Bamba gi. Màggal naa ba noppi, jënd naa nag, jënd naa ginaar, jënd naa xar, jënd naa bëy, noonu la ko Serigne Touba santaane.
Waaw.
Lépp luy naanu ci wàllu neex-neex mi ngi ci kër gi. Kon nag sañ naa cee wax su ma gisee loo xamante day raam jëm ci ñag bi, te bu fi ñëwee, bu fi jógee, bu fi amee kër dootul baax, war nañ cee wax. Damay faral di wax ni gis nga màggal Tuubaa gii.
Waaw.
Sëñ Tuubaa da ko woote ngir ñu santale ko Yàlla sama borom. Woote wu ko ngir ay solo ko summi, ngir ay oreke jamaa. Sëñ Tuubaa lijjantiwul loolu. Sëñ Tuubaa li muy lijjante ci bisam bii mooy ñu koy ñaanal, di ko ñaanal yërmande, di ko ñaanal jaami Yàlla yi, di ko santale Yàlla sama borom ci tukki ba mu tukki ci ñëw ak jàmm salaam.
Waaw.
Loolu nag li ñu ko mën a fayee mooy toog nit ñi toog di jàng xasida al alquran karim. Ñi yor seeni kurus, kenn ku ne la nga mën nga def ko. Ay nit jug taxaw di leen tiim, di séddale ay ndox ak lu neex lu ne ñu jox leen ko, ñu sant. Ba bis bi ñu ñaan la ñu dem, loolu la bis bi, loolu la bis bi yàlloo. Xam nga li ma gën a metti mooy
Waaw.
gis nga Aïda Diallo mi nga xam ne du màggal si Touba. Billaahi sancaan yi ñu ngi koy jooy. Barke Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke, am na ñuy ñëw Touba gii. Liñ fiy yàq, liñ fi li am ñu ñëw Touba di màggal si fii.
Waaw.
Liñ fi yàq. Barke Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke, Aïda Diallo mooy tànn ci dëkk bi.
Aïda Diallo mi dul màggale ci dëkk bi.
Aïda Diallo mi ñu wax ne dañ ko tere màgg ci dëkk bi.
Waaw.
Am na ci ñoo xamante ne billaahi la si laa ilaha illa huwa, soxna Aïda Diallo moo leen tane ci dëkk bi ñu nekk nii. Man Cheikh Bara Gaydel maa ko wax. Soxla lu ma ko dara, bëgguma koo gis. Màggal gi maa jënd samay nag, def sama lépp, samay taalibe dugg àll bi, gor ay camions matt andi ko ñuy togg. Sëñ Tuubaa li mu defal ñëpp defal na ma ko.
Waaw.
Mais nañuy bàyyi jayante bi tey waxante dëgg. Tey bàyyi mbaxar yépp ci ginnaaw doomu aadama amul njariñ. Sëñ Tuubaa amul lu war a taq ci moom li mbaxar yàpp doomu aadama.
Waaw.
Taalibeem bu dëggu sax wurtu mbaxar yàpp kenn bay nekk ci yenn nii. Nañ bàyyi caaxaan yi. Tey màggal ni ko Sëñ Tuubaa wootee. Dëkk bi metti na, courant amul, ndox amul, ndox yi ci mbedd yi bari na, oto jàmbur yi yàqu nañ, fay nañ, nit ñi réer nañ ba dugg ci àll bi, kenn xamul fooy dal ndax ndox mu bari.
Kenn xamul looy def ci màggal gi ndax courant bu coupé xuy kamaj tak ndam. Bëgg dem laa jënd fii camion ndox. Ci camion ndox yi leer na ma nañ état bi leen fi andi ngir ñuy servir di dimbali nit ñi. Maa ko jënd. Teg ko fii ci buntu kër bi. Koñ bi yëpp fenn amu ci ndox.
Ndeysaan.
Te ñu wax ne màggal gi nañ ñi bàyyi xel maaraay ndaw yi ci màggal gi. Ñoo fi ëpp mbooloo ci màggal Sëñ Bamba gi. Ci dañu am ay jafe, waxuma la jafe-jafe ndox de, jafe-jafe togg dañ koy am.
Ndeysaan.
Am na ci ñenn ci maaraay yoo xam ne wóor na si laa ilaha illa huwa, kenn ëpp leen mbooloo ci màggal Sëñ Bamba gi, ci jafe-jafe togg dañ koy am. Ñaata camion ceeb ñooy dugg ci Touba? Ñaata camion yi matt ñooy dugg Touba? Ñaata gétti nag la ñuy jiital di dugal biir Touba? Touba li ñu fiy dugal ci nag, kenn buntu kër bu ne mën naa yeewee ñaari nag mu des lu war jëm gàmmu. Nañ di bàyyi xel te bàyyi saboote yi. Nañ bàyyi xel dëkk Sëñ Touba bi te bàyyi saboote gi ñu saboote màggal Touba métti na lool. Bu tawee dangay gis nit ñi kontaan lool. Ñu naan dëkk ba bëri na ndox ma ngay dëkk ba lu mu bëri ndox ci mbedd yi rek ñàkk na ko dox ci kër yi. Nit day xëy di togg ba ngoon jot war a sangu dem dallu tuuti. Du am ndox moom sangoo. Nga gis ñuy toggee ndox moo xam da lay wóor ne ndox mi setut, waaye ñàkk pexe tax ñu koy def. Màggal gi nañ xoolaat mbir yi ni mu tëddee. Nit ñi sonn nañ trop. Taalibe Sëñ Tuubaa yi nag moom heure boo leen wooyee, buñ doon ñëw di dox di xiif di mat duñ lekk dara demaat, Sëñ Tuubaa jaral na leen ko. Waaye nag ñi ŋànk dëkk bi nañ xoolaat dëkk bi ak mettaayu màggal Tuubaa ñi fi ñëw ko dem. Wasalaam.
Mais dañoo gis ni le président Bassirou Diomaye Faye ñëw na ci màggal gi, laataa màggal gi seet si suñu kilifa, suñu sëriñ, Sëriñ Mountakha, waaye le premier ministre yable na waaye gisaguñ ko gannaaw ba mu jëwee fële ca Turquie, ca tukkim ba ca Turquie.
Xam nga moom daanaka moom fekkee président ñëw na rek, mel na ni gouvernement bi yëpp ñëw nañ. Li ci am solo mooy ki jiite président Sénégal teew na ci Touba.
Waaw.
Ginnaaw moom teew na rek, mel na ni gouvernement bi ña fa ña topp ci ginnaawam ñëpp, parce que Sonko ci ginnaawam la topp.
Waaw.
Mënut a fexe ba jiitu président Diomaye ci ginnaaw la topp. Ginnaaw ñëw na nag moom mel na ni ñëpp ñëw nañ. Sax yaakaar naa gis naa ko fi Touba. Gis naa ko fi Touba fa ne ci ginnaaw.
Waaw.
Kon xanaa ko ndax tukki woon na ci diggante bi.
Waaw.
Xëy na kon loolu tax mu ñëwoon siyaar, ma siyaar siyaaram doogu tukki tukkim bi. Waaye lu ci mën ni am daal moom muy gàtt mu gudd, ginnaaw président Diomaye Faye ñëw nañ ci dëkk bi. Mel na ni gouvernement bi yëpp ñëw nañ.
Alhamdulilah. Ah sëñ bi, lan ngay tàggatoo ak ban message ngay lancé ci jeunesse ji bi nga xamante ni ñëwoon nañ fii ci Touba, donte que màggal gi neex na, bëri na gàkk-gàkk, waaye sant nañ bu baax a baax a baax.
Xam nga loo gis del wax neex na ci man. Waaw, day wax neex na ci man. Màggal gi am na ci ñum naqari, am na ci ñum neex.
Dëgg la de.
Da nga naan neex na ci man. Loo xamul nel man de xaw ma ko, waaye bul ne kenn xamu ko. Boo xiifee nel man rek maa xiif. Waaye bul ne ñi sama wet xiif nañ. Ndax mën nañoo lekk ba rek ñoo toog sa wet di waxtaan ak yow.
Waaw.
Waaye màggal gi moom am na ci lum neex, am na ci lum naqari.
Dëgg la de.
Waaw, man na sant naa Sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax a baax, teraanga ji ma ci defal ci màggal bi gii. Ak ñeneen ñi mel ni man. Ba ca toppit mooy di jaal bu baax mbooleem koo xamante ne déplacé wu nga sa kër di ñëw Tuubaa des ci yoon wi. Di ko jaal seeni mbokk ñi ñu xam ak ñi ñu xamul. Ñi ñu gis ci internet bi, ñi faatu ci oto, ñi faatu ci moto, lu mu mën doon rek. Yàlla
Ku mel ni King Saliou gis na ni moom it def na choc.
Dégg nga. Ba ci toppit mooy ñi ngi ñaan Yàlla sama borom. Di ko commencé ci sama mbooloo mii nekk sama kër gi.
Ndeysaan.
Yàlla nañ delluwaat ci jàmm.
Amiin.
Ak yeneen mbooloo yu bokkute ak mboolem ku ñëwoon Touba. Ca màggal si woon. Yàlla na la Yàlla teg ci yoonu jàmm. Te ñu waajal gàmm gi. Yàlla nañ ci Yàlla eggal ci jàmm salaam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Destination bi fenn la, muy gàmmu la. Waaw, ku nekk fa ngay gàmmoo. Ñun ña nga Tiwaawan, ñii ña nga Kaolack, waaye ñenn ñi ña nga Touba. Fii la ñuy gàmmu si waatee. Moo tax Sénégal neex na lool, jàmm mu am solo. Sëriñ bi dañ koy jaajëfal, daat koy béggewaat bu baax a baax a baax, ndax yombul dajale taalibe yu ni mel, dajale taalibe yu toll nii, ñu soxla la nga mën a ñoo may même bu dee 30 minutes la ci sa temps, doy na. Sant nañ ko bu baax a baax, ndax li tax ñu koy def devoir la ci ñun, ñu bëree koy xaar génnam gi. Dañ ko defoon daaw, def ko daaw jéeg, ren du ñàkk ñu def ko, te chaque année bëgg nañ di ko def, muy génnam gi muy génn chaque lendemain ga màggal. Jaajëfal nañ ko bu baax a baax ak soppee ak xarit yeeg am di jàmm yi. Jox leen dig daje ëllëg ci seen yeneen émission. Jërë ngeen jëf.